Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci seen naafila yu am solo yi nga xam ne moom la ñu amal ci weeru sell wi di weeru koor, ñu dikkalaa leen tey ci guddig 23 gi, guddig 23. Ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka lañ ci julli muy naafila gi. Rakka bu ci nekk danga ciy jàng fatiha ak iza jaa nasrullahi juróomi yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Képp koo xam ne defe na ko noonu, des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp yépp, te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw ba bis ba di delsi ca at ma ca tege. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad, te mooy ku dee ci xare. Te dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe, maanaam gaawaayam dana mel ni ak melax. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, suñu borom nangul leen mboolem jaamu Yàlla gi ngeen def ci weeru sell wi, te defal ñu tawfeex bu baax a baax a baax rek, may ñu kàttanuk seex rek baatin, xewal yu yaatu lool bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.